Mën naa jël par exemple lu mel ni Barthélémy Dias mi fi moom toog na fi ne du mës a toog ak le président Macky Sall, du mës a ànd ak le président Macky Sall. Ousmane Sonko aussi du mës a ànd ak le président Macky Sall, du mës a bokk ak moom dara. Yéen aussi, est-ce que mën ngeen dalal xelu peut-être ñi nga xam te ni seen xel mu ngi xaw a ñaaw ci seen deal bi ñuy wax boobu léegi ci seen diggante ak APR, ngeen du ngeen mës a ànd ak ñoom?
D'abord, li ngay wax nii, c'est pas la réalité objective. Gis nga, nit buy wax du question rek moo koy jiital ba mu tourné ko. Récemment, Barthélémy Dias def na appel au président Macky Sall ne il faut qu'on soit sur table pour dialoguer. Dégguloo ko? Xam nga nit, wax naa la, xam nga nit ngeen xuloo wala mu xas la wala nangam, taxul ngeen bañ a ànd ëllëg. Ousmane Sonko, dañuy nekk des partisans, ànd ci liggéey pendant des mois. Ba ñuy ànd, am na lu ko jiitu. Ñoom Ablaye Wade dañ leen war a rendi. Donc moo gën a graaw. Gis nga nit, il faut que ngeen bàyyi nit ñi ci seen évolution. Ñun, nous sommes un parti qui pardonne, mais on n'oublie pas. Donc boo ko tourné noonu, c'est pas vrai, c'est faux. La question a été faite pour am benn réponse boo xam ne négative. Dama ne lii xew ëllëg, man xaw ma ko, yàlla naa fekkee ëllëg.
Mais ak li leen président Macky Sall def yëpp.
Waaw, mais ci lu mu ñu def?
Karim Wade mi nga xam te ni chaque jour ñu dañ moo ko exilé.
Mais loolu passé nañ ko léegi.
Baal ngeen ko léegi?
Non, waxuma ne baal nañ ko, dama ne passé nañ ko. Waxal li ma waxaat.
Mais ñëwagul ba léegi.
Waaw, mais ñëwagul, dafa ñëwagul. Bu jot, bu ñëwam jotee rek mu ëgsi.
Te aussi mënagul a nekk candidat ba léegi tamit.
Waaw, mais loolu àgg sa àgguñ fa. Ñi mën a nekk candidat fi mu ne, kenn xamugu ko.
Mais moom kii moom da cee gën a leer, Karim da cee gën a leer.
Non, am na yu ko am na yoo xam ne yi Karim génn na fi mu nekkoon, am na ñoo xam ne xëy na ñu dugg ci lëndëm. Ñun dañuy génn ci lëndëm, dañuy génn ci guddi jëm ci bëccëg. Am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci bëccëg, ñu ngi jëm ci ni Yàlla bindee àdduna bi, noonu lay doxee. Mënuma xam lu xew ci la doo dégg mu ma ne la ñun diw ak diw du ñu ànd ak moom fi mu toll. Fi mu toll.
Mais yaa ko wax léegi ne papa nga ne maanaam da ngeen a génn ci lëndëm di dugg ci leer.
Waaw.
Ki leen dugaloon ci lëndëm googu.
Waaw.
Nga may wax ni maanaam leeru la ba xam.
Ma ne Mën naa la tontu.
du ngeen mës a àndate ak ñoom.
Xam nga moom du moo ñuy génne ci leer, moo ñu génne ci lëndëm.
Instant yi moom bokk na ci ñi la mën a génne ci lëndëm gi ngeen nekk.
Est-ce que dama ne bokkuñu ci? Xam nga wax dañ koy déglu. Waxuma ne ndax bokk na ci bokk, ndax moo ñu ci génne. Dama ne génne du moom moo ñu ci génne, ndax mën nañ ci génne, kooku problème la. Mais ñun li ñuy génne ci lëndëm gi, Karim Wade génne na kaso. Dem na à l'exil. Parti bi ak moom ñu ngi waaj ñëwam. Ku mu doy loolu la, ku mu doy la lu ci nekk, bu waxtu bi jotee ñu réglé ko.
D'accord. Yéen a wax ni Mimi Touré nañu déclassifier rapport bi nga xam moo ko épinglé.
Non, encore une fois, loolu Loolu dégloo ko ci communiqué bi.
Damay laaj. Damay laaj ah.
Waaw, ngoonte moom yaa ngi bu Hadjibou Soumaré, est-ce que dafa war a jar ma saaga la wala ma xuloo ak yow? Du ma la naan déedéet, dafa waxuñu ko, jeex na.
D'accord.
Tontu Hadjibou nga noonu ni mu yombee.
D'accord. Léegi Karim Wade, nga ne yéen a ngi waajal ñëwam. Ndax dégg nañ fan yee passé am na ay 4x4 yu mag yu bëri bëri yoo xam te nii wàcc nañ fii ci port bu Ndakaaru ngir waajal élection présidentielle yu 2024. Loolu lu am la wala?
Ah, da ngay def ko ni Mamadou Ibra Kane def, da ngay jóg sa siège bi dem ci port bi, dem seeti ko.
Am na occasion toog ak koo xam te ni du ko ndaw ci PDS.
Non. Loolu moo Non, defal loolu moo gën a wóor. Demal nga vérifier sa information, parce que information bi lañ jógee léegi ci affaire Papa Ndiaye. Bu ma la doy ci loolu, dama nga seeti ko.
Waaw, mais yow lan nga ma ci mën a dalal sama question?
Non, dara. Absolument rien. Lii la ci les Ma ne- Non, ma ne bul sonal sa bopp ci loolu.
Parce que ki ma toogal nii moom, bu ci xamul dara moom xam naa waa port.
Li ECHO wax, jàpp naa ci loolu, loolu ngay jàpp baa nga jóg wëri ko.
Xam nga boo defee nii tamit émission bi du neex.
Ah, lu tax?
Maanaam question bi ma la laaj nii, nga ne mën naa dem port.
Mais yow li nga ci wax yëpp, yow yaa ko wax, yow yaa ne dañuy indi ay oto yu bari.
Ndax?
Ma ne.
Ndax?
Ndax ngoote bon jarul laajte. Léegi je te donne une voie pour nga am ci certitude. Doo ci am jaawaleeg dara. Kenn du la ci nax. Jëlal sa oto nga dem ci port bi nga seeti ko, wala nga dem si Les Échos, ñoom ñi ne ko ñu ne mu ngi béréb sàngam ak béréb sàngam, nga dem seeti ko. Mais ñu ngi jàpp ne loolu ñu ngi koy rafetlu ñun. Bu ñu demee ba war a jënd ay 4x4 yu bari pour dem campagne, mais élément de stimulation la pour sunu gëm-gëm li ñu doon gëm, nit ñi gën a gëm ne ñu ngi ci.
Léegi dama bëggoon xam aussi ndax ba tey jii nii Karim Wade candidat la ci élection présidentielle yi ñu dëgmal.
Tey ci 8 mars, les femmes de notre parti investir nañ ko comme candidat tey ci ngoon. Ni nga ma joxee information wu convocation Hadjibou, ma jox la information wu femme PDS.
D'accord. Le troisième mandat du président Macky Sall, dégg nañ ci xibaar que ni ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk waa France soutenir uñ ko ci, États-Unis aussi pareil. Anan nga jàngatee xibaar yooyu?
Dara, benn xibaar laa jàngat. Li ma lay wax ba su nekk rek, man li may wax nit waxuma ko, man maa ko fekke, maa ko gis, maa ko déggal sama bopp. Macky Sall moo wax ne Sénégal bëggoon naa def 5 at, wàññi 7 yi, mais su ma bëgg-bëgg antuwul, maa ngi utaat mandat. Boo leen ma joxee mandat en 2019, mooy sama dernier mandat, man jeexal naa ci. Dégg nga ko? Wax na ci France, ci ay télévision yu bari, wax ne ñaari mandat lay def. Dégg nga ko? Wax na ak xalif généraux yi fi nekk yëpp, ku ci nekk mu ne la ñaari mandat lay def. Dégg nga ko? Wax na ko ci France, wax na ko xalif généraux yëpp. Fan yi ñu ngi teg, génn naa benn texte boo xam ne bi wax bu leer, bu simple, bu yomb, njàngale mu mat, mu ànd ak droiture ak xam-xam ak yéene. Suma sëriñ wax naa ak moom ne ko utoo ñett, utoo ñeent, ñaar ngay wut, ñaari ngay wut. Maulana tabaraka wa taala kenn mënul fexe bu la ko waree jox, kenn mënu ko xañ. Mais nag ñaar ngay wut, utoo ñett, utoo ñeent. Loolu man daf ma doy sëkk. Koy comme dégguma Macky Sall mu ne damay uti troisième mandat, troisième candidature, dafay nekk troisième mandat, du ma gëm lu dul loolu. Du ma gëm lu dul loolu.
Même bu fekkee gis nga ñi mu àndal yëpp di ko investir comme ni ñu investir te Karim Wade pour mu nekk candidat.
Waaye Defal nank rek. Loolu encore une fois, ça n'a rien à voir avec problème Karim Wade, on est sur Macky Sall.
Exemple rek.
Waaw, non, waaw, déglu ma rek. Wane nga léegi Mimi Touré.
Waaw.
Moom ci boppam wax na ne maag plusieurs fois Macky Sall ne ko du candidat. Waaw, Macky Sall moo ko wax ñooñu ñëpp, wax ko Mimi Touré, wax ko Youm, ab Boun Abdallah Dionne waxal ko ko, ñooñu ñëpp waxal ko ko. Est-ce que Macky Sall, bugguma employé loo moo bi, ñeme na taxaw ak Sénégalais yi ak sunu xalif généraux yi nga xam ne ñoom fu ñu waxee ne nit du fen, fu ñu waxee ne nit day wax dëgg, ñu jàngal ñu loolu, ñun ñu jàpp ne loolu ñu jàpp Macky Sall nampañe na ci ba mandi na ci. Waaw, ñoom bu ko defee moom, est-ce que moom ñeme na jàkkaarloo moom wax le contraire? Man gëwuma ko, moo tax maa ngi koy xaar. Li may ñaan daal, xam nga mooy lan? Gudd fan.
Yàggatul de.
Waaw.
Yàggatul.
Wante nañ ko xaar.
2024 moom yàggatul. D'accord, tudd nga léegi xalif généraux yi. Fan yi ñu génn, xam naa waxtu yi xoj nañu, moom la ñuy tëjee jotaay bi. Xalif généraux yi, fan yi ñu génn, gis nañ ca Touba ñu ko ci ay kàddu, ca Léona Niassène pareillement, ca Laayeen yi, ca Medina Baye, ci kii yu bëree bëri, kilifa yu déene yu bëree bëri yëkkati nañ ay kàddu par rapport ak yenn ci kàddu yoo xam te nii day jóge ci yenn ci leader politique, ñu jàpp ne ay kàddu yu ñaaw a ñaaw lu ñuy sànni ci famille kilifa diine yi. Ana ban aussi lecture nga am par rapport ak phénomène boobu nga xam te ne judd na ci biir réew mi?
Xam nga, moo tontoo sa question rek sans laajaat la, damay juum. Ci ban leader politique la jóge? Da nga ne jóge na ci ay leader politique.
Waaw, ay kàddu yoo xam te ne nii, par exemple maître Ngagne Demba Touré bokk ci PASTEF, yëkkati woon na fi ay kàddu. Donc kàddu yooyu noonu ñu bëri interprété ko ci façon bu nekk, mu jóg fi.
Waaw, mais comme interprété na ko ci fan bu nekk, mooy moom wax na ko benn kàddoom, interprété nañ ko ci 100 fois yu bokkul wala 1000 fois yu bokkul. Kooku beneen problème nañu am, nañu ko dem laaj ñi nga xam ne am nañu xam-xamu diine, ñoom ñu réglé ko.
Bu loolu
Mais li nga ne plusieurs leaders moo ma jaaxal, yaa ngi ko bëgg a jiiñ ay leader. Ban leader? Waxagoo ma leader de, kooku du leader.
Bu loolu weesoo aussi.
Non, Ngagne Touré du leader. Ban leader moo ko wax?
Bu loolu weesoo laa wax.
Ban leader moo wax li nga wax ne wax nañ ko sëriñ si?
Non, déggoo ma de, dama ne.
Non.
Dama ne, xam nga man maay.
Wala boog da nga bàyyi leader, remplacer leader par leneen, ma tontu la.
Non, c'est que peut-être da nga comprendre sama question.
Non, comprendre naa question bi. Leader, da nga ne Am na ay leader yoo xam ne am na lu ñu jël teg ko ci xalif généraux yi.
mel ne comprendre. Non, kon comprendre.
Waaw, ngoonte woon waxaatal question bi.
D'accord, ma ne la.
Parce que seen question yenn saa yi boo leen ko posé, bu ñu di tontoo bu ñu koy tegee du baax.
D'accord, kon baax na, mais dama ne am na ci yenn ci kilifa diine yoo xam te ne tey génn nañ. Lu ci mel ni Kaolack, ki nga xam moom moo nekk Cheikh Mahi Niass, nekk ca Medina Baye, di wax ci ay saaga yoo xam te ne nii nit ñi ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi.
Très bien.
Ba yëkkati ay kàddu ne sax xam naa sax ñu ngi may saaga, waaye amul problème. Fële ca Touba Mbacké aussi, le porte-parole du xalif Serigne Bassirou Abdou Khadre aussi naqarlu na li nga xam te ni moo amoon ca Touba Mbacké, mu di manifestation ba fa amoon ak ñoom seen. Ci ginnaaw gi aussi gis nañ fii ci Yoff Layène yi également, le porte-parole aussi bi fa le président Macky Sall demee, dégg nañ discours bi nga xam te ne nii foog naa yow sax.